Ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñoo ngi fii ci Kaolack, ci benn cant goo xamante ni bii kii nga xamante ni bii moo koy taxawal, moom lañ jàkkaarloo nii. Léegi dañ leen di bàyyi rek mu def présentation, wax ñu turam ak santam ak lan moo sabab li nga xamante ni bii moom mooy cant gi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la sant.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax, sëñ bi Ndiaye.
Waa ñi nga xamante ne bii ñoom ngay jàkkaarlool muy Rafahel TV, ñoo leen bëggoon nga nuyu leen, wax sa tur ak sa sant ak lan moo waral, lan moo mébét bis bi tey.
Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Ñi ñaanal bu baax a baax sëñ Maam Cheikh Mbaye, xalifa sëñ Sam Mbaye, suñ borom guddal fanam te wéral cëram. Di nuyu mbokk taalibe yi fu ñu mënte nekk ci àdduna bi, di leen wax ni tey dañoo woote woon fii cant Serigne Sam Mbaye, Touba Ndorong, Kaolack, troisième édition.
Waaw, li nga xamante ne bii moom moo waral nga initier bis bu mel nii, fan nga ko tàmbalee ak lan, ban yëg-yëg nga am ba tax nga sabab lu mel nii?
Waaw sëñ bi, soo gisee biñ doon woote cant sëñ Sam Mbaye, dañoo gisoon ni sëñ Sam Mbaye lim liggéey ci lislaam dafa yelloo woon ñu koy wutal ay bis yu mel nii. Te jamono yooyu gis nañ ni turu sëñ Sam Mbaye bi dafa tumuranke woon lool ci Kaolack. Tumuranke googu mu tumuranke woon, mu doonoon lu ñu naqari. Suñu yéene nekkoon ci yëkkati kàddu sëñ Sam Mbaye bi. Ak ku xam sëñ Sam Mbaye, xam ko lim liggéey ci lislaam, rawatina ci yoonu murit, dafa yellool fu nekk ñu koy sant ci àdduna bi, rawatina Kaolack. Ndax ku yàgg a topp waxtaani sëñ Sam Mbaye yi, di nga xam ni sëñ Sam Mbaye waxtaanam yu ëpp yu mu def ci Sénégal, su yu mu def ci bitim réew weesoo, ñu mu def ci Sénégal yi, yu ci ëpp mi ngi ko defee fii ci Kaolack. Kon dafa doon yellu ñun waa Kaolack ñu delloo njëkkal sëñ Sam Mbaye, te liñ ko mën a defee mooy jàllale liggéeyam bi nga xam ne mi ngi ko doon def. Ñi xamutoon sëñ Sam Mbaye gën ko cee xam, ñi ko xamoon gën ko cee xam, di gën a topp waxtaanam yi.
Bi mooy ñetteelu édition bi nga di ko def. Premier bi ak deuxième bi ak troisième bi, lan nga ci sant ak ban yokkute nga xamante ne bi gis nga ko ci bis bi tey?
Waaw, suñuy wax ci édition yi, suñ koy wàññi, dañuy suñ xel day demaat ci jàmbaare sëñ Sam Mbaye ji ñu naan ko sëñ Saliou Sow. Ndax bi Yàlla dogalee suñu xel nekk ci li, dañoo dem ci moom. Ku xam sëñ Saliou Sow xam kook sëñ Sam Mbaye, mu nekk ci suñ jëwriñ, nekk ci suñ baay. Ñu dem waxtaan ak moom. Buñ ko waxtaanee, mu rafetlu ko bu baax a baax a baax baax, ba pare ànd ceeg ñun. Ku xam ne jamono yooyu sëñ Saliou Sow ni mu ñàkkee woon jot, mu ñëw ànd kook ñun première édition bi. Bi première édition bi jàllee, ay weer yu néew lañ ci teg, mu wuy ji suñ borom, fekk ji xaritam ba sëñ Sam Mbaye. Bi Yàlla defee ñu taxawal deuxième édition bi, ñu rendre ko ci hommage. Xam ni liggéey bi ñuy def moom, ci moom lañ ko nampé, moom moo ñu ko nampatal.
Waaw, gis nañ ko tey ci banderole yi nga xamante ne bi moom moo wër Kaolack gépp, ñu def sant Serigne Sam Mbaye ba pare rendre hommage Serigne Saliou Sow. Serigne Saliou Sow moom lan la woon ci membre fondateur yi la bokkoon wala lan la woon ci bis bi?
Sëñ Saliou Sow moom moo tax ñun ñii di gone, ñun ñii di tout tànk, ñu ñemee di ndamoo Serigne Sam Mbaye. Ndax yombutoon borom xam-xam bu toll ni Serigne Saliou Sow nangoo topp ci ginnaawu Serigne Sam Mbaye, nangul ko li ko Yàlla defal. Kon ñun lii ñu nekk nii, ci sëñ Saliou Sow lañ ko nàmmee, lañ ko nampee. Kon da doon jaadu suñ ànd ak moom ci première édition bi, deuxième édition bi ñëw, ñu rendre ko ci hommage. Ba tey soo gisee troisième édition bi, moom lañ ci rendre hommage, te noonu lañ ko fas yéene rendre hommage ba millième édition bi bu soobee Yàlla.
Léegi sa diggante ñi nga xamante ne bi ñooy waa Rafahel TV, lan ban affinité nga am ak ñoom ba ñoom ñuy def chaque année ñu ñëw def déplacement, daal di ñëw ñi nga xamante ni bi mooy bis bi, ñu ñëw di ko couvrir?
Waaw, man soo xoolee dama naan waa Rafah TV, man ñoom Rafah TV mooy sama télé, ndax ñoo ngi xamante ci deuxième édition bi, mu jaaree ci sëñ Moustapha Sow bu Serigne Saliou Sow. Waaye boobu ba léegi dafa passé téléspectateur ak producteur, dañoo nekk ay mbokk taalibe, nekk ay xarit, nekk ay wóllëre. Même su production bi jàllee, maag sëñ Moutala dañuy déggante fu ñu nekk. Ku ne xam na ni liggéeyu télé yombut, day ñàkk jot, day xat, waaye fu ñu toll dañuy envoyé message, mu ñuy waxtaan.
Di sas bis bi ba fiñ ci toll ni ci liggéey bi, dañ koo ànd ak ñoom, mu ci indi xelam, di ci indi xalaatam, di ci indi dooleem, di ci indi seen xalaat. Donc man Rafah TV moom mooy suñu télé. Rafah TV ak sant sëñ Sambay bi dañoo lëkkaloo mu doon benn. Loolu lañ fas yéene di doxal.
Mooy doon kaddu gu mujj gi?
Waa, di sant bu baax a baax nag. Cant gi ñu koy njëkkee ci njabootuk sëñ Sambay gi, ci maam Cheikh, sëñ Ibrahima Mbaye, sëñ Moustapha, sëñ Ablaye Diop, nga xam ne sa suba ba léegi ñu bàyyi ko Louga ñëw fii. Xam nga ni loolu yombut. Ku leen xam-xam ne ñoom amuñ jot, seen temps dafa xat, ñu mën a bàyyi toute la journée ñu jógee Louga ñëw fii ci Kaolack ànd ko ak ñun. Comme dañ leen di sant, di leen sant bu baax a baax. Cant ko am tàmbalee waaye amut fu muy yem. Di ñaan bépp jullit ñu ñaanal ñu leen sëñ Maam Cheikh Mbaye, xalif général, xalif sëñ Sambay, suñ borom guddal fanam, wéral cëram. Di sant tamit suñuy waajur, ndax lii lépp suñ ko mënee suñuy waajur ñooñu ci nampatal, ndax dañoo judd fekk leen ñu nekk ci yoon wi. Su fekkoon judd nañ nekk fekk leen feneen, duñ mën a def leneen lu dul noonu. Kon dañuy sant bu baax a baax a baax bi nga xamee ne judd nañ fekk leen ci yoon wi, ñu nampatal ñu ci ban toll nii nekk ci di ci nab nabi. Suñuy waajur noppee, ñu sant waa kër gi, suñu famille, di leen sant bu baax a baax, suñuy xarit, suñuy àndandoo. Di sant bu baax a baax a baax waa daayira génération soppe Serigne Sambay, ñi nga xam ne ñoom lañ naan 3SS 3SM, daayira génération soppe Serigne Sambay, ndax lii lépp ñoom la. Man foofu laa bokk. Ne dama naan cant gi su amee, waa daayira génération soppe Serigne Sambay ñoo ko amal, ndax man kenn ku jógee ci ñoom la di ko amal fii ci Kaolack, nga xam ne fépp lañ koy amalee ci àdduna bi. Di sant suñuy xarit, suñuy am di jàmbe, mbokk taalibe yi, soppe Serigne Sambay yi nga xam ne nekk nañ ci Kaolack. Dafa am, dafa fekk wàññi boo gis day am jàppal diw, tàgge boo gis day am jàppal diw. Di ci jiital sëñ Baye Seeni Thiam ak sëñ Maam Thierno ak sëriñ Xaalim Samb, moo nga xam ne man maay moom, mooy man. Lépp luñ fi am, lépp lu fi xew, daanaka moom la, ndax fu ma taxaw rek moom fa lay taxaw. Di sant bu baax waa Kaolack, di sant xarit yi, soppe yi, am di jàmba yi, taalibe yi, ñu ngi leen di sant bu wér a wér. Di leen santaat bu baax a baax a baax, di sant bu baax a baax sama mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo bokk di liggéeyandoo Gabon, ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw fi. Serigne Asmel ngi suukar alwan yu Serigne Bado Sène ak ñëpp, suñ liggéey dañuy jum ak jànkati xasida yi ñi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte yëpp ñëw ànd ak bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Cant gu am tàmbalee te amul fu ñu yem. Di sant bu baax a baax a baax Serigne Sambay, ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Sambay. Man Touba Sam Ndiaye, ñuy ànd ak waa soppe Serigne Sambay yëpp di sant Serigne Sambay.
Waaw, loolu nag moo nekkoon kaddu yi nga xamante ne bi moom la Serigne Touba Sam Mbaye Ndiaye yëkkati. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee ay at yu bare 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 bare. Serigne Samba, Yàlla nañu Yàlla taf ci barkeem. Njaboot gi fi ñëwit, Yàlla na leen Yàlla fay seen yoolu ñëw ak seen yoolu dellu. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ba déwén incha Allah.